Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, suma salatu wassalaam ala xayril bashari Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salaamatu alayhi. Mbokki jullit yi baaxoo déglu seen yóbbali bés bi jógee fii ci Layeen Family, ci kàddu seen mbokk di Seex Omar Al Farouk. Ñu ngi nuyu mbooleem jullit yëpp fu waay mën a nekk rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci biir réew mi ak bitim réew mi. Ñu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey bési àjjuma di 10 fan ci weeri rakaati gàmmu, di 25 ci weeri décembre. Mbokk yi, ñu ànd ak ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax na: allahumma inni as'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa a'udhu bika min annaari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Yonent bi dafa daan ñaan di wax ne: yow suma borom, maa ngi lay ñaan lépp loo, maa ngi lay ñaan aljanna, maa ngi lay ñaan aljanna ak lépp loo xam ne daf na ma jegeel aljanna, moo xam jëf la wala wax la. Waaye maa ngi lay ñaan nga musal ma ci safara ak lépp loo xam daf may sori, daf may jegeel safara ak ci wax la wala jëf la. Bon, lépp loo xam ne wax la wala jëf la joo xam ne daf ñuy jegeel aljanna, Yàlla ñu ko Yàlla wërsëgal. Waaye lépp loo xam ne daf ñuy jegeel safara, moo xam wax la wala jëf la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mbokk yi, yóbbale bi si mooy bi hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam: ida sara ahlul jannata ila al janna, waa àjjana buñ duggee àjjana ba noppi, wa ahlu naar ila naar, waa safara dugg safara ba noppi, ji abil mawti, dañu indi dee, xatta yaj'al bayna al jannati wa naar, bañ teg ko ci mu nekk diggante safara ak aljanna. Su ma yosbax, ñu rendi ko, ñu rendi dee, dee du amati. Su ma yunaadil munaadi, am benn ootekat bu oote ne: yaa ahlal janna, yéen waa ajjana, laa mawt, dee dee amatut. Wa yaa ahla naar, yéen waa safara, laa mawt, dee dee amatut. Fa yasdaadu ahlul jannati faraxan, waa ajjana ku yokk seen kontaan biñ kontaan ci dugg ajjana, biñ duggee ajjana kontaan bañ kontaanoon, suñ leen waxee loolu dañu gën a kontaanaat, yokk ci seen kontaan bañ kontaanoon. Waaye waa safara dañu gën a tiitaat, yokk ci seen tiitaange bañ tiitoon biñ duggee ci biir safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokki jullit yi ak fu waay mën a nekk rek, ñu ngi lay wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.